Tey bu ñu demee ba usines yi tëj, am ku jóg di dekkal usines yi tëjoon, kooku mënuñ ko wooye lu dul champion, ndax du bii kese la dekkal. Gis nañ la mu def barki démb fële ca Kaolack. Beneen seetlu bi ma am mooy champion yi ñu am, wa ilaa doomu daara lañu, wa ilaa communauté libanaise. Waaye ñun ñi jàngee bindee, nuñ koy waxee ci waay, mbindum tubaab ak làkkum tubaab, daanaka créé wuñu lu bari, xanaa ay problème. Moo tax nag ñu war a xool naka la ñuy tëggaatee suñu modèle société. Lan moo tax ñu jóge ci daara yi, mel ni ñoom Serigne Mboup, mel ni ñoom Serigne Seck C3S, mel ni ñoom Abdoulaye Dia Sénico ak ñu ni mel, ñoom ñoo taxawal ay usines ak ay industries di employer des centaines de personnes? C'est parce que dañu war a xoolaat lan mooy suñu modèle sociétal balaa ñuy wax sax modèle économique. Dañu war a xoolaat lan la ñu war a jàngal suñu askan ak naka la ñuy tëggaatee suñu curricula yi, maanaam suñu éducation, yan xeetu nit la ñu bëgg a produire. Lu tax ñii di ko réussir, di ñu recruter ñun ñi jàngi tubaab, te ñun mënuñu créer, wala boog mënuñu créer lu dëgër loo xam ne nii day wéy? Bëriwul booy xool ñi nga xam ne dañu génn ci ak seen ay diplômes yu bëree bëri ñëw créer dara. Loolu nag daf ñu war a interpeller. Kon dañu koy jaajëfal bu baax a baax, parce que ñun bi ñu ñëwee dañu woote souveraineté, un Sénégal souverain, juste et prospère. Te souveraineté weesuwul ci li ngay soxla, yow nga am kàttanu di ko tabaxal sa bopp. Souveraineté nag yemul rek ci lekk, parce que boo waxee njóobee ni ñoom souveraineté rek, lekk bi la ñuy xalaat, waaye ci lépp la, rawatina ci domaine bi nga xam ne moom daf ci nekk, te mu nekk domaine boo xam ne man daf ma intéressé, ndax Yàlla dogal na ne moom laa yore, te muy domaine bu bëri coow lool nag. Kon su ci yëngu taxawal lu mel nii, déjà am plus de 200 employés, nekk di liggéey ci extension bi pour plus de 500 emplois, te ay emploi direct lay wax, waxuma indirect. Kon kooku mënuñu lu dul encourager ko, jàppale ko. Gis naa fi sama naataango Serigne Gueye Diop, xam naa dina ci dox en tout cas jéego yu mat. Waaye xam naa ne tamit ci ni ñu koy defee, di dem di tukki, di yóbbaale suñu ay champion, ngir bu ñu demee foofu mën a xool lan lañ fa mën a inspiré woo wala lan lañ fa mën a jëlee indi ko ñoom réaliser ko fii. Programme boobu tamit dina ci taxaw. Moo tax bi président wala le premier ministre Ousmane Sonko di wax dama bëgg 50 champion, du loo xam ne da ko wax nii rek, lu ñu yàgg xalaat la di ci liggéey. Kon bu ñu ñëwee fekk ñu ci nekk déjà, daf ñu koy gën a yombal. Ba pare dañ leen war a jël ñu nekk ay modèle pour la jeunesse, xam ne booy entreprendre waroo yàkkamti, da nga war a jaar ci yoon wi, ndax am na ñu ko fiy def, dañuy ñëw commencé ci plat bi ñuy téye, mujjee ci grossiste, parce que dafa am yoon bu ñu topp, ndax yoon boobu boo ko toppee, loo téye rek du rëcc, da ngay xool loo ci yokk. Mais nag cëpp ne lay moom nërmeelu rek moo ci topp. Kon dañ leen di santaat bu baax a baax ci loolu.